Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaati lwahmi wa akrimna bi nuuri lfahmi waftax calayna bi maxrifati lcilmi wa xassin axlaaqana bilxilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxama arraximin yaa rabbal alamin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Gannaaw bi ñu santee suñu Borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, tey ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu nangul nu sunuy jaamu yépp, di ñaanit mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu bu baax jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu ilimaan yi, di leen ndokkeel bu baax ci bisu ajjuma ji ñu nekk, di bis bu am wàccuwaay. Borom bi subhaanahu wa taala baaxe ko xeetu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñaan mu nangul ñu jaamu yi nga xam ne digge na ko ci te xiirtal ñu ci ñu mën koo def, waaye itam musal ñu ci lépp loo xamante ne day gàllankoor jullit bi ba du góorgóorlu, rawatina farlu ci li nga xamante ne moo koy may tiyaaba. Mu mel ne dañoo fas yéene ñëwaat rek defaat ay taxaw seetlu ci Alquranul Karim, waaye tey ci àjjuma ji ñu indi ayaat yi nga xam ne dañoo wax ne ñoo gën a màgg ci Alquranul Karim, ndax moom waxi Borom bi la subhaanahu wa taala joo xam ne laa yatihi l baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. Moom Alquran ak neen du ko dikke kanam, du ko dikke ginnaaw, maanaam amut dara lu ci bokkut loo xam ne mën nañ ko cee dugal, amut dara itam lu ko fi mën a jële ne kon moos mu jóg fi. Ndax ka ko doon wax te njëkku ko wax mu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, daan nañ ko tudde sax ab taaxuraankat. Daanoñ ne ñoo wax ne nañ wax rek tuur ci kaw waxam ji, ndax waxam ji moom du waxi dara. Waaye mu ne leen borom bee ko wàccee te moo koy aaral boppam, looloo ñu ci jotale. Ñu am nag warteefu jàng ko, dund ko, jaamu ci Yàlla, waaye jottali ko. Damay faral di wax ne nit defalut yiw wu gën a rëy doomam jàngal ko téereb Yàlla bi. Nit defalut doomam yiw wu gën a rëy loolu. Moo tax buñ la ko defalee, santal bu baax Yàlla te sant sa waajur yi. Su fekkee jotoo am sens boobu itam weesu wut ci yow, defal effort lum gàtt-gàtt, yow mi di ab jullit nga mën a tiim Alxuraan, mën koo liir. Loolu mooy li gën a tuuti. La ca gën a xóot bokk na ca dem ba xam lu muy tekki, waaye mu bari mu néew mooy loo ci dégg rek, bu dee lu baax nga xëy ca, bu dee lu bon bu la ci kenn seen. Loolu mooy njariñul jàng Alxuraanul Karim. Alxuraanul Karim dafa am nuñ ko séddalee, mu nekk ay saar, ay suwar yoo xam ne da ngay dégg ñu naan la suratul Fatiha, da ngay dégg ñu naan la suratul Baqara, da ngay dégg ñu naan la suratu Ali Imran, noonu noonu.
ay tur la yoo xam ne moom lañ ko tudde. Loolu nag organisation la, organisation la, te àdduna daa soxla loolu. Fi mu ne suñ tur yi dañoo dab, waaye mooy tax ñu mën a jëflante. Su fekkoon kenn ku ne daa juddu te dajewuñ wutal ko aw tur, yaakaar naa duñ xam ñun nan la ñuy woowantee. Xanaa doo wax yow nit ki, yow ku jigéen ki, wala yow nangam, te yooyu yëpp sax ñoo ko mujj ràbbal suñ bopp. Moo tax ci organisation doomu aadama itam alquranul karim am li nga xamante ne mooy ay tur, waaye tur wu nekk am jeexital yu rëy rëy yoo xam ne moom lay def. Ci biir tur yooyu nga xam ne moom la saar yi am, ginnaaw bi alquran amee turu boppam, loolu ma wax bokk ci muy alquran. Am na yeneen tur yu dul yooyu, waaye su ma waxee wii kenn du laaj loo bëgg a wax. Ci biir saar yi amaat lu ñuy tudde ay aaya, ay aaya nga xam ne dañ koo séddale ay dogi dog, ndax loolu daa bokk ci tawféex ji ci Yàlla def ba tax mu neex a jàng. Nga xam ne ci organisation nit ki danaan nangami aaya laa jël, te xam nga ne àdduna lépp noonu la, li nga tiim lépp daa am benn ñaar ba mu jeex. Boo jëloon aw saar rek lépp ne tër ba jeex, dana naqaree doggamtale, dana naqaree organiser, dana naqaree mokkal. Waaye ci biir saar yooyu biñ ko séddalee ba mu nekk ay tur, gannaaw bi nga xamee ne alxuraan lépp a màgg, lépp a rëy, lépp am wàccuwaay, lépp a gën, ci biir saar yi daa amaat saar yoo xam ne dañoo gën a màggante, dañoo gën a gënante. Loolu tawfeexi borom bi la rek gi muy def. Buñ noppee ci saar yi mu amaat ci biir aaya yi, mu amaat ci biir aaya yi. Nga xam ne dañoo wax ne aaya ji nga xam ne moo ci gën a màgg mooy aaya jiñ tudde aayatul kursi yu, ndax ci biir aaya ji daa am baatu kursi yu ñenn ñi ne mooy toogu borom bi subxanahu wa taala, ndeem kuy toog la. Waaw, waaye ci xelum doomu aadama kum piréem faaw mu wutal ko baat bu tolloog nu mu ko mën a waxe. Aaya jooju nag dafa am yum lëm yu mu ëmb yu bari yoo xam ne bat naa taxaw, mën naa def taxaw seetlu, ndax am na ci yu bare bari yoo xam ne mënees na ko waxtaane ci mpénc. Xam naa léeg-léeg joxe ab dog ak yenn yëf yi mooy soxlaa def ay taxaw seetlu rek, ndax bi ko ñëpp tàmbalee waxtaane te ñëpp ne ko fàng ci bitti, léeg-léeg sax la muy lor moo ëpp la muy jariñ. Aaya jooju nga xam ne moo nekk ci surat al baqara, surat al baqara mooy surat numéro 2. Ayatul kursi yu mooy aaya 255. Kon mi ngoog surat numéro 2 aaya 255 mooy ayatul kursi yu. Tàmbulee ci allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayyum. Nga xam ne yii yëpp daa dellu ci borom bi subxanahu wa taala, ay turam la. Allahu, xam naa borom bi subxanahu wa taala bari na ay tur, bari na ay melo yuñ koy wooyee, ndax yi daje ci moom la xelum doomu aadama mënta peeg. Moo tax lum ko wooyee ca ya daje te moom mu gën koo def ñëpp wala defandoowu ko kenn. Waaye ñaare tur woo jër bu dul allahu mën naa am ne am na lu muy tekki, am na lu muy tekki. Waaye allahu nag moom mooy allahu rek, allahu mooy allahu. Boo demee ci làkk yi kenn ku nekk am na nu mu ko tekkee. Léeg-léeg ma ne yàlla wala ma ne sama borom te jublu ko ci. Boo demoon tey am na ñu koy wooye jë, am na ñoo xamante ne dañ koy wooye got, am na ñu koy wooye sax roog. Waaw, ci làkk yi ma jot a teewlu fi ma toog, nga xam ne kenn ku nekk am na nu muy wooye boroomam subhanahu wa taala. Moom allahu moomu daa mel ne moo tàmbali aaya ji, te lim njëkk a wax mooy ku dut moom du yàlla. Laa ilaha illa huwa, moom donga, moom donga. Nga xam ne boo ci taxawoon tey ci laa ilaha illa huwa di ko xool, maanaam dara dootu nekkati, dara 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 dootu nekkati dara. Nga xam ne day mujj maanaam mu nekk yàlla rek, mu nekk yàlla kese. Nga xam ne wéetal ko foofu la mën a yem, wéetal ko foofu la mën a yem. Waaye nag bëgguma dugg ci léppay yàlla ak yàlla du lépp ak bool bi yàlla la ak palaat bi yàlla la, loolu leneen la. Waaye allahu nuuru samawati wal ard, loolu rek doy na sëkk buntu waxtaan. Maa ngi déglu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, yàlla na ko yàlla yokk ay leer, ndeysaan, muy nettali bu yàgg, defe naa ca waxtaanam yu njëkk ya la.
Booba sax daa mel ne ñëwaguma àdduna. Mu ne dafa am kër kum dem. Nee na booba ndeysaan maa ngi xiif lool, yàkkamtee añ, noonu la ko waxee. Nee na am koo xamante ne daa dégg ne maa ngi fay ñëw rek mu ñëw fa. Kooka nag nee na toroxal ab sëriñ moom, maanaam ku ñuy tudd di tuddug sëriñ wala nit ku baax jaral na ko lu ne. Nee na kooka ñëw, ba mu ñëwee ñu tàmbalee añ rek, kooka ne ko ah, est-ce que xam ngeen ne yàlla amut? Yàlla moom amut. Waaw, man gëw ma ne yàlla am na. Sëriñ Seex nee na ma ne ko yow rek yaa ko gëm, yow rek yaa ko gëm ndax yaa ko fi tudd, yaa ko gëm ndax yaa ko fi tudd. Ñun moom tudduñ ko, ñun dañoo añ. Waaw, dañoo añ, teluñu ko sax. Waaw, yow mi ko fi tudd nag yaa gëm ne am na kon. Yow rek yaa ko gëm, yaa ko gën a gëm ñëpp. Borom bi subxanahu wa taala mooy yàlla, nga xam ne àdduna xëyut xëy nekk àdduna, waaye saa borom subxanahu wa taala moo ko sàkk ci coobareem. Moom mi nga xam ne amut fenn fu mu tàmbalee, moom yàlla amut fu mu yem. Buñ la nee aaya ji day présenté yàlla, présentation bi mu ko présenté dafa yéeme. Ndax bi mu la waxee ne la allahu laa ilaha illa huwa, lim la ci tegal mooy alxayyu, daal la cay tegal ne la alqayyumu. Waaw, alxayyu ak dund la goo xam ne amut fu mu tàmbalee, dund la goo xam ne amut fu mu tàmbalee, maanaam dund piir saa borom subxanahu wa taala moo ko am. Dundam gi tàmbaleewut fenn, waaye itam aji sax la, aji taxaw la, aji des fi ba fàww la. Waaw, aji des fi ba fàww la, des goo xam ne des gu wér la. Danaa ñëw ci bu ñuy setantal aaye ji, ngëneel yi nga xam ne moom la làmboo ak ni nga xamante ne nii noonu la doone aaye ji nga xam ne moo gën a rëy ci alquranul karim, gën caa màgg. Yal nañu borom bi subxanahu wa taala defal xam-xam bu am njariñ, waaye jox ñu wërsëg wu lew, dimbali ñu nag bañ mën a jëf jëf joo xam ne moom dana ko nangu subxanahu wa taala. Yiw yooyu nga xam ne moom la borom bi subxanahu wa taala dajale te di ko jox jaamam yi, nga xamante ne faaw nit ki di ko ñaan, waaye setantal turam yi, setantal màggaayam bi, dana tax jaam bi di gën a yëg ak ñàkk solo moom jaam bi, waaye dana tax muy gën a yëg màggaayu borom bi subxanahu wa taala ak am solo borom bi subxanahu wa taala. Te loolu yiw la woo xamante ne jaam bi war na ci góorgóorlu fu mu toll. Moo tax doomu aadama ci xam-xamam, ci ak góorgóorloom, ci ak yaatalam, mënu cee dem mukk ba peeg ni suñ borom subxanahu wa taala toll ak ni nga xam ne noonu la rëyee. Waaye yëg gi mu yëg ne moom jaamu borom bi la subxanahu wa taala, boo xam ne suñ borom moom mooy allahu te laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum, da koy delloo ci muy nangu ak jaamam. Nga xam ne loo gën a nangu ne jaamu yàlla nga, say maqaama di gën a yëkkatiku. Loo gën a suufee ci kanam borom bi subxanahu wa taala, sab dayoo di gën a yëkkatiku ci mboolem mbindeefam yi. Moo tax aaye ji lamb na lu baree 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 bare, lamb na lu bari. Bu ma ñëwaatee ci baat yi ma njëkk a wax léegi ci tàmbali bi, te mooy allahu laa ilaha illa huwa alxayyu alqayyum, nga xam ne juróomi baata ngi nii yoo xam ne li nga ciy dégge mooy xibaar bu mu lay jox rek ki nga xam ne borom bi subxanahu wa taala ku wéet la ci doon gim doon yàlla, ku wéet la ci moom gi nga xam ne moom la moom mboolem mbindee fi bind leen. Waaye nga dégg ci ne amut kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dut moom, moom rek moo ko yelloo. Te baat yii kat moom la yónni woon yonentam yépp, moo taxoon mu yónni leen ngir ñu wax nit ñi ne leen mooy yàlla, moo tax mu wàccee téere yi. Baat yi moo tax asamaan taxaw, moo tax suuf taxaw. Ngir baat yi dong moo tax suñ boroom bind aljanna, moo tax mu bind sawara, ngir ñu xam ne moom dong nga fi nekk. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'budun. Borom bi subxanahu wa taala nee na yónniwu ma benn yonent lu la jiitu yow yonent yàlla Muhammad, la ko tàmbalee ci yonent yi ma yónni yépp ba ci yow mi. Lenn rek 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 moo tax ma yónni leen, mooy wax leen ne leen, wax leen nit ñi ne leen man dong maay yàlla, nañ ma déggal. Waaw, man dong maay yàlla, nañ ma déggal. Kon laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, baat boobu Mooy baat bi gën ci li aw làmmiñ di tudd. Waaw, mooy li gën ci li làmmiñu doomu aadama di tudd, mooy laa ilaha illa allah. Yàlla nee na yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, yónniwu ma yonent bu la mas a jiitu, yonent yi ma yónni yépp ba ci yow mii, len rek a tax ma yónni leen, mooy annahu laa ilaha illa ana. Waaw, amut kenn kuñ war a jaamu, amut kenn kuñ war a déggal, amut kenn kuñ war a sàkkuy ngërëmam ku dut man. Kon nag na ngeen ma déggal. Yunazzilu almalaikatu birruuxi min amrihi ala man yashaau min ibadihi an anziru annahu laa ilaha illa ana fattaquun. Kon baat yooyu di baatu laa ilaha illallah moo tax borom bi subhaanahu wa taala yónni yonent yi, moo tax mu wàccee téere yi. Wa alayha qaamati samawati wal ardi wa min ajliha xalaqa allahu aljanna wan naar. Waaw, baat yi moo tax borom bi taxawal asamaan ak suuf, ngir jëmmi baat yi moo tax suñ borom bind sawara, moo tax mu bind aljanna. Ñi nangu ne mooy yàlla te di ko wéetal, aljannaay seenu wàccuwaay, mooy seenu mujj, yàlla nañ ca bokk. Ñi ko wutal ndend te di ko bokkaale, ñoog lañ koy bokkaaleel te ñooña wala loola nangu ko, safaanub àjjana mooy seen wàccuwaay, yàlla nañ ci yàlla musal. Kon baat bu njëkk bi mooy baatu allahu laa ilaha illa huwa alxayyu alqayyum. Foofu li ci mbokk yi di génnee yéeme na. Waaw, laa ilaha illallah rek li ci nekk ci ay yëg-yëg kenn xamul nu mu toll. Moo tax aaya ji li mu ëmb bari, li mu ëmb bari. Ñen la booy tëdd dee ko léemoo, booy génn sa kër dee ko léemoo, dee ko nangam, dee ko nangam, muy def jeexital yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Waaw, allahu laa ilaha illallah door a ñëw, ndax fi mu ne laa ilaha illallah ak allahu laa ilaha illa huwa ñoo xaw a nuroo maanaa. Léegi nag lim yaag yooyu leneen la, alxayyul qayyum door a ñëw, alxayyu alqayyum nga xam ne leneen la, leneen la, yàlla xam na ko. Alxayyu alqayyum, alxayyu fi nafsihi alladi laa yamuutu abada. Waaw, mooy ki nga xam ne day dund moom ci boppam subhanahu wa taala te du faatu mukk, dee du ko gaar, dee du gaar borom bi subhanahu wa taala. Allahu akbar. Mooy ki nga xam ne dafa man taxaw ci boppam, taxaw goo xam ne amut lu ko taxawal, amut lu koy daaneel, sax dàkk lay def, goo xamante ne amut fu mu tàmbalee, amut fu muy yem, amut fu muy tàmbalee, amut fu muy yem. Moo tax ñu ne bokk na ci ya yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan wax naan: a'uuzu bi izzatika alladi laa ilaha illa ant alladi laa yamuutu wal jinn wal ins yamuutuun. Waaw, naan maa ngi làqu ki tedd nga ki nga xam ne ku dut moom du yàlla, mooy ki nga xam ne du faatu. Waaye nit ak jinne ñoom dañuy faatu. Nit lu mu baax baax dañ naan dat sàngam la fi ñëwoon, dat sàngam la fi jóge. Diw ku baax la woon, waaye dat sàngam la gane woon àdduna, dat sàngam la génn àdduna. Borom bi ne kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Waaw, kudut moom dafiy jóge, mu des fi moom dong di borom màgg gi, di borom tedd nga gi, jalla jalaaluhu. Mu mel ne ci tàmbali aaya gi ak baat yi dañ ci jànge déggal borom bi subhaanahu wa taala, ndax li tax mu ne alxayyu indi dund, dund gu sax dàkk, dafa bokk ci kiy jaamu ak kiy déggal, jàpp ne kii dund dalaa mënal dara. Moo tax borom bi ne la lum la mënal mënal ba nga bàyyee ko sa bopp, bis day jóg, bis day ñëw mu jóge fi. Moo tax nit di dari noppam naan woy fu ma jëm, woy yàqu naa, wala moo ma daan defal nangam ak nangam. Yàlla ne maa ko doon jox di maa ko dogaloon, te man maa ngi fi dem ma, maa ngi fi dem ma. Te càggante dëgg ak bokkaale yàlla dëgg mooy di woo koo xam ne mënulaa wuyu, du la dégg, ndax ku faatu la. Waaw, ku faatu ba ci biir xabru ya la nga di ko woo. Yàlla nee na woo ma, ndax man maay aji dund ji nga xam ne sama dund amut fu mu tàmbalee, amut fu mu yem. Loolu mooy wéetal yàlla. Tawxiid nag lu naqaree waxtaane ci réew mi la, ndax dañuy jël wax ji di ko solali mbubb di ko moomalee barab. Waaye wéetal borom bi subhaanahu wa taala, borom bi nee na in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum. Waaw, ñi faatu bu ngeen leen doon woo, waaw, yow mi nga xam ne ñi faatu ngay woo, nee na duñ la dégg, duñ la dégg. Laa yasma'u du'aakum, duñ leen dégg.
Buñ leen déggoon it mastajaaboo lakum. Waaw, walaw sami'u mastajaaboo lakum, buñ leen déggoon it mënuñ leen a wuyu. Wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu xabiir. Allahu akbar. Moo tax alxayu alqayyum borom bi di ko askanale boppam, ndax dundam gi moo sax, moo tax moom mu war laa doy, mu war laa doy, mu war laa doy wéeruwaay. Mu mel ne dalay moytandikuloo ci ngay def istiqaasa wala ngay ñaan wala ngay sàkkoo topp akuk jaamu keneen ku dut moom, keneen ku dut moom. Bu dee nit la, leneen lu dut moom, bu dee ay yëf la, bu dee ay yëf yëfaan la. Ndax yëf yëfaan nañ borom bi da lay jéppi, ndax tedd ngay doomu aadama daa ëpp muy jàppe ab béjjënam yàlla, wala béjjën bi moo koy jariñ wala moo koy lor wala ay xaaw. Tedd ngay doomu aadama ak fi yàlla jaar ak moom it daa ëpp muy jël nit teg ko ci kanamam ba muy dox digganteem ak boroomam. Ki muy teg ci kanamam day doon ku koy won boroomam, day doon koo xam ne day xool yàlla ci moom mu di ko won yàlla. Bu ca noppee gis yàlla ak kooku ku mën a doon ak lu mën a doon, da ngay dëpp, da ngay dëpp, da nga ko fanaan ñukk, yëg ne yéen ñaar yéen a bokk boroom, yéen ñaar yéen a bokk boroom. Njortu ci moom akuk mbaax a gën laa jekk yoon wi, moo tax mu lay jokkale, waaye boo ko ca gisatul da ngay dëpp. Waaye al istiqaasa moom muy sàkkoo xettaliku, sàkkoo xettaliku, loolu yàlla lañ koy def, yàlla lañ koy def, yàlla la ñuy ñaan mu xettali la, waaye kenn du ñaan leneen lu dul yàlla xettal ci moom. Waaw, ndimbalit yàlla lañ koy ñaan, ndax ku mucc moo la musal, ku mucc moo la musal. Wala tad'u ma'a allahi ilahan axara laa ilaha illa huwa. Waaw, yàlla nee na bu leen ma fi bàyyi, bu leen ma fi bàyyi di ñaan keneen, ndax moom dong mooy yàlla. Te kene kullu shay'in haalikun illa wajhahu lahul xukmu wa ilayhi turja'un. Mbokk yi, alxayyul qayyum li mu ëmb ci ay maana bari na lool. Borom bi nee na kudut yàlla rek bis day ñëw nga jóge fi, bis day ñëw nga jóge fi, nga faatu, ba mu des jëmmam ci moom moo yor atte te ci moom la ñuy dellu. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man laa yastajibu lahu illa yawma alqiyama wa hum an du'aihim xaafiluun. Allahu akbar. Waaw, kenn gënta sànku ki nga xam ne dafiy bàyyi yàlla di sàkkoo xettalikoo ci leneen wala keneen ku dut yàlla, koo xam ne mënulaa wuyu. Waaw, yowmal xiyaam ngay xam ne sa ñaan gi wala sa xettaliku gi ak càggante rek la. Alxayu alqayyum dañoo wax ne ci turi yàlla yu màgg yi la bokk, ismullahi al azam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wutaloon na ko ab lim, yaa xayyu yaa qayyuumu bi rahmatika astaqiisu, daan na ko wax, boole woon na ko ci ñaani subaam yi ak ñaani ngoon. Yaa xayyu yaa qayyuumu bi rahmatika astaxiisu. Waaw, am na fu mu cay dollee aslix li shahni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ayni. Waaw, yaa xayyu yaa qayyuumu bi rahmatika astaxiisu aslix li shahni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ayni. Maa ngi ci alxayu alqayyum, waaye ñëw ba ci luñ moytandiku lu lim yi ak dog yi, léeg-léeg ñu agsi ci loolu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ko jëfe, mu bokk ci azkaar yi nga xam ne daan na ko def sabaax wa masha. Yaa xayyu yaa xayyu, ma waxaat ko benn bennal ko, yaa xayyuumu, yàgg nga koo dégg, bi rahmatika astaqiisu aslix lii shahni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ayni. Waaw, yaa xayyu, yow aji dundu ji, yaa qayyuumu, yow aji sax ji ba faw. Waaw, bi rahmatika astaqiisu, sa yërmande daal moom la ñuy sàkku. Aslih li shahni kullahu, jàppandilal sama mbir yépp. Wala takilni ila nafsi tarfata ayni, te bul teg sama bakkan dara lu may sonal, loola lu mu tuuti tuuti maa ngi lay ñaan nga musal ma ci, bañ ma koo teg. Mbokk yi, loolu lenn la ci ayatul kursi yu. Daanaka ñaari baat laa waxagul, ndax maa ngi ci baat bu njëkk bi, te mooy allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayyum.
Baat yooyu ñëw na ci Alquranul Karim. Boo demee ci suratu Ali Imran, allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum. Boo demee ci suratu Taaha, allahu laa ilaha illa huwa lahul asmaul xusna. Ndeysaan, bu ñu Yàlla may ñu dund ba suba, daañu ñëw ci beneen tomb waxtaan. Bu àjjuma ak jàmm daañu wéyal ayatul kursi bi, ñëw ci laa taaxuzuhu sinatun wala nawm. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñooy topp suñu jotaayu daara bii di Almisbaax. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu may ñu kendaluk jàmm. Jaajëfal mboolem ñi nga xamante ne ñi ngi ciy bég, di yónnee seeni message, di yónnee seeni ñaan, di wét li konte ak ñun ci jotaay bi. Jaajëfal bu baax imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci laa taaxuzuhu sinatun wala nawm. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñooy topp suñu jotaayu daara bii di Almisbaax. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu may ñu kendaluk jàmm. Jaajëfal mboolem ñi nga xamante ne ñi ngi ciy bég, di yónnee seeni message, di yónnee seeni ñaan, di wét li konte ak ñun ci jotaay bi. Jaajëfal bu baax imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.